Ko may li mu yor. Asamaan di ko ko tuur rek, mbay mi di baax. Jigéen day fonk jëkkëram, bu ko yemaleeg benn góor. Jaariya ba jëkkëram deewee, ñi ñëw tàgge ko ko daa bënn ñaari bët yi mu tuuru. Ñu ne ko lii lan la? Mu ne góor ga ma amaloon affaire dee na, bët yi day dee. Kay fa xaalu ki? Alhamdulillah rekk ci war a topp. Wa ant yow nag? Mu ne alhamdulillah. Seen sëy continuer. Waaye yal na ma Yàlla musal ci yow. Nabi ne ko muslu nga ci ku màgg, te ko ku muslu ci moom war nañ laa musal. Yeewi naa la. Mu ne ŋàmm ŋàmmaaral ni ko dëkk ŋamaan, ŋàmm ŋàmmaaral ni ko dëkk ŋamaan. Xamul lu muy def parce que xamul li mu wax. Mu dem ci yaay ji ni ko Moustapha yeewi na ma. Mu ne ko aka gaaw, lu xew? Mu ñëw ci Moustapha ni ko ba jàmm la. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko waaw, ah moom ne na danga koo fase. Mu ne ko laaj ko lu mu wax. Mu ne ko loo wax? Mu ne ko dama ko ne daf ma ne nanga def. Ma ne ko yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Mu ne ko moo tax mu musal la, yeewi la. Yow dof nga, yow nite woo. Nabi jëlaat ko, mu ne ko déedéet, jàngal ko te nga yee ko te nga may ko keneen. Ñàkk a mën a wax moo xañ ndaw si jëkkër. Dégg naa ci Sëriñ Abdul Aziz Al Amin, ñettali naa ko ci bee passé de. Mu ni fii lañ ko doon conférence loo ñoom Adja Aram Jéen. Sëriñ Abdou ne jigéen ju bañ a ñàkk sa jëkkër, sa xol ñett: sa wax na neex, sa lekk na neex, sa xet na neex. Xasaw xunn ku lay jege, lekku naqari ku koy lekk, ah waxi dof ku lay déglu. Sa wax na neex. Ndeysaan, fa am benn jigéen bu am benn sëriñ daara bu muy sëyal. Su sëriñ daara bi jàngalee ba wàcc, xam nga lu mu koy wax? Baax yaay, kaay noppalu, toppatoo ko baax yaay. Su lekk neexee, xet neex, wax neex, moom nga sa jëkkër jarul gàllaaj. Muy laaj bi nga laajoon ñiy jëbar seeni jëkkër, da koo jar lu ciy jëbar. Su sa wax neexee, soo ko woowul mu woo la. Ah, bu sa xet neexee, bu yegg see jege la. Bu sa lekk neexee, du lekk àll. Sama jabar daa mën a togg rek ngay dégg, waaye jabar joo xam ne maara day taali comme bi xi baaxa rek, kenn xamul lu muy niru comme bi xi baaxa. Waaw, du togg mu neex, du xeeñ lu neex, du wax lu neex, dof la rek. Ñoo ko dee. Moo tax nañu góorgóorlu defar langage yi ci góor ñi, jigéen ñépp nañ defar waxi ni. Defar wax baax na de, xam nooy waxee baax na de. Waaw, ku xamul na ngay waxee mën ngaa wax lu la xañ, ku xam na ngay waxee mën ngaa wax lu la may. Ni dafa defar waxinam, defar tontu. Man léeg-léeg nit woo ma, tonton Iran, damaa bëggoon ku ma dimbali. Ma ne ko yow man ma yor daara sëñ Babacar, xanaa su may dimbali nit ma dimbali sama bopp, kan laay dimbali? Mu ne seen grand kër bi. Ma ne ko demal ca télé ba, boo demee ñu wan la yoon. Numéro bii numéro joxe xaalis la, du numéro laaj ndimbal. Nu xew te jigéen la koy wax wala ponkalum góor wax la ko. Te mbokk moomu feebar, su bokk yi dajale woon lañ waroon a jaxalee faje ko mu wér. Dëgg la wala dëgg? Lañ waroon a dajale ca jaxal ba, ku ne joxe temps, buñ ko dajale woon fajee ko ko mu wér. Wala su wérul itam, su dee gàcc du am, bu dee gàcc du am. Fay defuñu ko. Kon màkkaa ngóog, ku wérul toogal, Ku amul.